Yàlla. Wa maa kaana Allaahu mu'azzibahum, déet Yàlla di jégg di mbugal, di leen mbugal te yéen a ngi jéggalu. Kon jéggalu Yàlla xurutéef la ci mbugalu suñu borom. Kon yow miy jàng xasida astaghfirullah bi, xamal ne am nga sécurité, am nga mucc àddina ak àllaaxira.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni def ko mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yépp. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Noo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk daar ji yépp yóbbu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag sunu ñetteelu jotaay ci xasiidak astaxfirullaha bihi, te ñu nekk ci tamhid bi di wax lenn ci ngëneeli astaxfirullah, ndax xam ngeen ne xasiidak astaxfirullah bihi mat moom ba mooy jéggalu Yàlla, mat moom ba mooy tuubal Yàlla. Kon mboolem njariñ ak ngëneel yi nekk ci astaxfirullah ak tuubal Yàlla daa nekk ci biir xasida gi ba noppi nag leneen nekkaat ci nag mooy def gi ko Sëñ Tuubaa def. Xam ngeen ne astaxfirullah moom jaamu Yàlla gu màgg la, day wuññi njàqare, day dindi ay crise, day wàcce yërmande, day wàcce yiw ak bonheur, day tax ñu jéggal say bàkkaar ak say rëcc-rëcc. Te mooy sàkku njëggal ci Yàlla ci bàkkaar yi nga def ak gàttañ yi nga def, ndax jaam bi moom faw mu nekk ci ñett ñi. Benn, nga nekk ci mooy Yàlla, imma wuqu fi masiyatin, wala yi la Yàlla sant muy farata ci yow nga bàyyi ko, wala nga gàttan lu ci, wala li la Yàlla sant nga di ko def ba noppi nag mu am ay manquement ak ay jafe-jafe. Bu ci ne ci ñett yi day tax nga day aajowoo nga jéggalu sun borom. Aka bari natt ak ay crise yu teggee ko yu dañ te ma nga dañee ci jéggalu Yàlla, astaghfirullah. Aka bari ay yërmande ak ay bonheur yu sun borom wàcce te ma ngi ko wàccee ca ci sabab astaghfirullah, jéggalu Yàlla. Moo tax xasiida gi di astaghfirullah xasiida gu màgg la. Fukki bayit ak ñaar yi nga xam ne moom rek la, fukki bayit ak ñaar, waaye la ci nekk ci ngëneel, la ci nekk ci njariñ aka bari. Astaghfirullah nag lay tegtale am soloom, lay tegtale wàccuwaayam, mooy bari gi ko sun borom bari lu mu ko tudd ci téeram bu tedd bii di alquraanu karim ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom da koy digle lu bari ci téeram bi naan wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Léeg-léegi muy tagg ñey jéggalu Yàlla, wal mustaghfirina bil ashaari wa bil ashaari hum yastaghfiruna walladina isaa fa'alu faahisatan aw zalamu anfusahum dakarullaha fastaghfiru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa allahu wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuun. Istixfaar daal mi ngi noonu, lu am solo la. Mbooleem yonente yépp dañ daan jaamoo Yàlla ci sàkku njëggal ci Yàlla te jëfandikoo baatub astaxfirullah. Xaala rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirina. Ci Aadama ak Hawa. Yonent Yàlla Nuuhin, rabbi ixfir lii wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminaati wa ila taxfir lii wa tarhamni akun minal xaasirina. Yonent Yàlla Musa, rabbi inni salamtu nafsi faxfir lii faghfir innahu huwal ghafur rahim. Yonent Yàlla Suhaybu, wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadudun. Loolu la yonent Yàlla Suhaybu doon digal aw xeetam. Sun borom it waxanteeg yonent bi mi nga xam ne mooy gën gi mu def, digal ko moom itam muy jéggalu Yàlla, ne ko wastaghfirillaha, yow yonent bi na ngay jéggalu Yàlla, inna Allaha kaana xafuur rahima. Dellu waxaat ko ne ko fasbir inna wa'dallahi haqqun, yow yonent bi na nga muñ te Yàlla lim diggee lu dëggal la, waaye wastaghfir li danbika, na nga jéggalu say bàkkaar, wa sabbih bi hamdi rabbika bil hashiyi wal ibkaari. Dellu waxaat ko ne ko fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zanbika wa lil muminina wal muminaati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Loolu la digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy muy jéggalu Yàlla di wax astaghfirullah. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sayyidul mustaghfirin, ñuy jéggalu Yàlla ñëpp mooy nekkoon seen sang. Te kat moom sax amul bàkkaar, ndax inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhara. Yàlla jégal na ko bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj, teewul suñu borom di ko digal muy jëfandikoo, muy sàkku njéggal suñu borom. Moo tax kon ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñun war ngaa farlu, war ngaa góorgóorlu ci sàkku njéggal suñu borom boobu, rawatina ñun ñu bari bàkkaar yi, ñun ñu bari bàkkaar yi. Moo tax yonent bi nee na man de danaa jéggalu Yàlla tuubal ko ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min sab'ina maratan. Dellu waxaat ne innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata maratan. Am na fu mu wax ne kon 100 yoon lay jéggalu Yàlla par bis. Ibnu Umar radiyallahu anhu nee na yonent bi daana toog ci yetaay, ñu dégg ko muy wax rabbi ixfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim lu ma 100 yoon. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba ca mujjug dundam, sun borom la mu ko digal mooy fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba ci suratul Nasri. Kon istixfaar nga xam ne mooy mat moom mooy contenu xasiida ak astaghfirullah bi, contenu boobu la tax a jóg xasiida astaghfirullah, te mooy jéggalu Yàlla tuubal ko. Min a'zami asbaabi maxfirati zunub wal xataaya wa sayaat, daa bokk ci sabab yi gën a màgg ngir am njéggaluk suñ borom. Suñ borom faral la say bàkkaar, suñ borom faral la say ñaawteef, suñ borom sippi say bàkkaar, jéggal la say rëcc-rëcc. Mat moonu xasiida astaghfirullah bi loolu la. Suñ borom nee na man yaxmal suu'an aw yazlim nafsahu, ku jëf lu ñaaw wala mu tooñ boppam, su jéggaloo Yàlla rek mu fekk Yàlla di jéggalaa kon di yërëmaa kon. Nit ki ay bàkkaaram lu mu toll, lu mu màgg màgg, lu mu rëy rëy rëy, xasiida astaghfirullah bi mën naa sipp lépp, mën naa wàcc lépp. Gis nga ma nga tàmbalee astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Xasiida gi loolu tàmbalee astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Gis nga astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ku ko wax ñu jéggal say bàkkaar. Kon bayit bu njëkk bi rek boo ko waxee ñu sipp say bàkkaar. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min quyub. Waxuma xasiida gi sax, waaye bayit bu njëkk bi rek boo koy wax ñu sipp say bàkkaar. Ndax maana ak mbootub ak secret lu yonent bi wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yonent bi nee na ku ko wax xufira lahu, ñu jégal ko. Wa in kaana qad farra min sahfi, donte daa nekkoon ci guerre, jullit yi ak yéefari di guerre mu daw, loolu bàkkaar bu mag la, waaye boo ko defoon sax wax astaghfirullah la, sun borom jégal la. Kon xasiida ak astaghfirullah bihi damaa jëlale fukki bayit ak ñaar, waaye bayit bu njëkk wi rek ci la njëgal ga nekk. Soo ko waxee rek ñu sipp say bàkkaar.
ba mu set wecc. Te mooy astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Rawate nag boo xamee maanaa bi, nga teewlu maanaa bi, tuubal Yàlla tuub gu sell ci sa biir xol, rëcc mbooleem loo defoon, wax bay rek sa bàkkaar yépp sippee ko ba nga mel ne kuy soog a gane àddina. Kon bay du njëkk wi rek njëggal gu mag mang ci, boo ko waxee rek lépp loo defoon sun borom jéggal la ko. Te wax naa nag njëggal ko sun borom, nit ki mi ngi koy xamee ci seexlu lu bon, nit ki mi nga xamee ne am na njëggalu sun borom ci daw lu bon, nit ki mi nga xamee ne am na njëggalu sun borom, sun borom da koy aar ba dootu mën a def lu naqari sun borom. Kon saa yoo jàppee ne am nga njëggalu borom te nuur ci bàkkaar, xamal ne loolu ak warul la de. Bu la sun borom jéggale rek nga seexlu lu bon. Kon astaxfirullah moom yonent bi da koo digle, waxoon ne yéen jigéen ñi na ngeen di sarxe te bari lu ngeen di def astaxfirullah, ndax gis naa ñi ëpp ci waa sawara ay jigéen lañ. Te xadis bi Ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko soloo: yaa maxsara nisaa yi tasaddaxna wa akthirna min al istixfar fa inni raaytukunna akthara ahli naar. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon xasida astaxfirullah bihi baax na ci jigéen lool, baax na ci ñëpp, rawatina ci jigéen. Danaa ci ñëw sax, am na ko ba muy génne àddina, xasida astaxfirullah bihi la ko sëñ bi joxoon ko ndigal mu di ko jàng. Wax nañ ne loolee moo ko ramm, loolee moo ko ramm tàbbal ko àjjana. Moo tax xasida astaxfirullah bihi xasida gu doy waar la. Donte naa feqi sax dañoo jëfandikoo woon baatum astaxfirullah te muy dëgg ci ñoom, mu jariñ leen. Wala wa annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaxfirullaha wastaxfara lahum rasula la wajadallaha tawaaban rahima. Astaxfirullah daal ñëpp la mën a jariñ. Laqad kafara lazina xaalu inna Allaha huwa almasihu maryama, laqad kafara xaalu inna Allaha salisa salasatin, laqad kafara lazina xaalu inna Allaha salisa salasatin, ba àgg ci afalaa yatuubuuna ila llahi wa yastaxfiruuna wallaahu gafuurun rahiim. Ndax ñoom duñ tuubal Yàlla ci gudul Yàlla. Yàlla de ku bari yërmande la, ku bari njëggal la. Kon astaxfirullah ñëpp la mën a jariñ. Xasida astaxfirullah bi moom itam noonu ñëpp la mën a jariñ. Yonent bi nee na maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ngeen defutoon bàkkaar Yàlla jël leen fi indi ñuy def bàkkaar di jéggalu, Yàlla di leen jéggal. Kon Yàlla daa bëgg ci jaam bi muy jéggalu. Wallazi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dhahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yadnibuuna fa yastaxfiruna Allaha fa yaxfir lahum. Lii nag tegtalu ne dañoo bëgg nga nuur ci bàkkaar yi, waaye dañoo bëgg waxtu wu ne ngay jéggalu. Tira yonent bi dem na ba sun borom toppatu ko benn bàkkaar, ne ko jigal naa sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Te xam nga ab yonent sax dañ koy musal ci bàkkaar, waaye teewul Yàlla di ko digal muy def istixfaar. Moo tax nga gis Seexul Xadiim it amul benn bàkkaar, Yàlla jégal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Waaye nag jëfandikoo astaxfirullah ngir jaamu ko Yàlla moo tax xasida istixfaar yi bari ci ay mbindam. Moo tax foo gis ci mbindam gis muy jéggalu Yàlla di ko tuubal. Loolu moo tax jóg xasida astaxfirullah bi moom itam nga xam ne bokk na ci yi gën a mën a maye ay bonheur ak barke ak yërmande. Ku koy jàng da ngay am bonheur moom astaxfirullah bi, da ngay am barke, da ngay am yërmande. Kuy jàng xasida astaxfirullah bi da ngay am dund gu paisible, da ngay am dund gu tey. Xasida astaxfirullah bi di ko jàng day maye wér-gu-yaram. Xasida astaxfirullah bi di ko jàng day maye xam-xam, di ko jàng day tax sun borom barkeel sa dund. Kon mbooleem njariñ yi nekk ci astaxfirullah bi rek, mbooleem njariñ yi nekk ci astaxfirullah baat boobu mi ngi ci biir xasida astaxfirullah bi. Te yonent bi nee na man lasimal istixfaara jaala allahu lahu min kulli dayqin maxraja wa min kulli hammin faraja warzaqahu min haythu laa yahtasibu. Képp ko takkoog jéggalu Yàlla, xat-xat boo nekk sun borom génn la ci, jafe-jafe ak njàqare ju am sun borom wuññi la ko ba noppi nag di la wërsëgale foo ko foogewul. Kon Xasida astaxfirullah bi mi ngi noonu, mboolem njariñ ak ngëneel yu bari nekk na ci. Day génn nit ki ci crise économique moom xasida astaxfirullah bi. Képp ku koy jàng léegi say jafe-jafe financière jeex ci lu amul benn werante, day dàq bàkk bekkoor ku koy jàng. Ba tey bokk na ci njariñu astaxfirullah, day taxa am kóolute, mucc àddina ak àllaaxira. Wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaxfiruna. Ñun de am na ñaari garantie, ñaari kóoluteef, mooy nekk ak yonent bi ci sunu biir ba muy nekk Madina Munawwara, bi mu wàccee liggéey loolu dañ na ba ca des nag nga xam du fi jóg ba bis penc, mooy jéggalu Yàlla. Wa maa kaana allahu mu'adhibahum, di Yàlla di jégg di mbugal, di leen mbugal te yéen a ngi jéggalu. Kon jéggalu Yàlla kóoluteef la ci mbugalu suñu borom. Kon yow miy jàng xasida astaghfirullah bi, xamal ne am nga sécurité, am nga mucc àddina ak àllaaxira. Kon xasida astaghfirullah daal bi mi ngi noonu, mboolem luy lu baax, mboolem luy ngëneel, mboolem luy njariñ mi ngi ci biir xasida astaghfirullah bi. Day barkeel ak dund. Waxuma la sax xasida gi yëpp nga jàng ko rek am jégal, waaye bayit wu njëkk bi rek da nga koy jàng ñu jégal say bàkkaar yëpp, te mooy astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Benn yoon rek boo ko jàngee ñu jégal say bàkkaar. Moom bay doowu damaa jël nag xasida gépp, xasida gépp boo ko jàngee moom la ngay am ci njëggal wala la ngay am ci limu astaghfirullah bihi, lim boobu danaa ko indi buñ duggee ci biir xasida gi. Kon mbooleem jaamu Yàlla yu màgg yépp dañoo sopp boo ko defee ba noppi nga jéggalu Yàlla. Moo tax nga gis boo julee ba noppi ngay wax astaghfirullah astaghfirullah ñetti yoon, nga xam ne yaa ngi jéggalul Yàlla ci la weesu, di jéggalu Yàlla ci la teew, di jéggalu Yàlla ci la ñëw. Moo tax it bokk na ci li xasida astaghfirullah bi ku koy jàng ñetti yoon di ko teewloo noonu, nga xam ne yoon wu njëkk wi nga yéene ci jéggalu mbooleem li weesu, ñaareel yoon wi nga jéggalu ci mbooleem lu teew, ñetteel bi nga jéggalu ci lay ñëw. Loolu lu am doole la ci xasida astaghfirullah bi. Gis nga même aj sax sun borom ma ngi cey déglu, ma ngi cey digle njéggalu. Summa afiidu min haysu afaada naasa wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Kon mi ngi noonu, bépp jataay boo toog ba jóge fa wala bala nga faa jóge nga jàng xasida astaghfirullah bi, bàkkaar boo defoon ci jataay boobu sun borom dal la ko jéggal. Wax naa ko démb, waxtu wa gën ci jàng xasida astaghfirullah bi mooy waxtu njël, ndax nga dugg ci wal mustaghfirina bil asaari ak nga dugg ci ubil asaari hum yastaghfiruna, ndax waxtu woowu sun borom day wàcc naan ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggalu la. Xasid hadis boobu Buxaari nett na ko ak Muslim, muy hadis muttafaqun alayhi. Yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samai dunya xiina yabqa sulusul laylil axir fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu. Yàlla day wàcc guddi gu jot ci asamaan su njëkk si, boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, bu ñaari xaaje demee ba dugg ci ñetteelu xaaj ba, Yàlla day wàcc naan wàcc ga yàlloog moom, ku may ñaan ma may la, ku may woo mu wuyu la, ku may jégalul ma jéggal la. Kon dara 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 melul ne astaghfirullah bihi ci jéggalu suñ borom, njéggal gu mat sëkk ci bàkkaar yu mag ak yu ndaw, yi feeñ ak yi nëbb, yi nga tay ak yi nga tayul, yi nga yëg ak yi nga yëgul, yi nga xam ak yi nga xamul, lépp boo ko dee jàng fas ko ci sun borom dala koy jéggal jéggal gu wér a wér sax de. Moo tax bàkkaar bu astaghfirullah bihi mënta far amul. Xasida gu am doole la ci sàkku njéggalu Yàlla, te moom de 12 bayit la ak ñaar, baxru rajas la. Danañ ci ñëwaat. Am na ko sëñ bi joxoon, te loolu sama turandoo sëñ Basiru wax na ko, ko sëñ Tuubaa joxoon, nga xam ne ba mu ko joxee mu di ko jàng ca semaine boobu wala ca fan yooyu la wàccu liggéey, te xasida googu moo ko romb. Kon xasida gi ndekke xasida gu yéeme la. Nasalullah alazim an yaj'alana min ahli aljannati, min ahli aljannati Wa an yaj'alana min ibadihi almustaghfirin wa an yaj'alana min ahbaabi Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwaanu rahimi Rahman. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu boole ñu ci waa ajana. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu def ñu ñu bokk ca jaamam ya koy jégglu, boole ñu ci ñay saxal di jàng xasida astaxfirullah guddeeg bëccëg te di ko jaamoo Yàlla. Waaye ñaan Yàlla nag mu def ñu ci soppay Cheikhul Xadim, def ñu ci soppay ci taalibay Cheikhul Xadim. Sunu dund gépp nañ ko jeexal ci topp Sëñ Tuubaa ak bëgg ko. Nanu faatu ci bëgg Sëñ Tuubaa ak topp ko, nanu dekk ci bëgg Sëñ Tuubaa, waaw, dugg àjjana ci bëgg Sëñ Tuubaa. Yàlla na ngërëmal Yàlla mi rahim tey Rahmaan Yàlla nekk ci moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.